Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi altayibin altahirin, xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Ilahana lasna min alubbaadi wala min alzuhaadi, walakinana macduduna fi jumlati alibad, fa bilismi alladi awjadta bihi alxalqa min aladam wa bima sabata fi allawxi min aqmaari shumuusi ulumi alqalam ila adxaltana fi daa'irati lutfika alxafiyi allazi iza latafta bihi li abdin kufi.
Recording in progress.
Yaa himmata cheikh uhdir lana bi hada almaxdari wa taatifi bi nazratin taati lana bi zafari. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Di nuyu mbokk yi nekk ci TikTok bi ak ci Facebook bi yépp. Xam naa ne gëj nañoo gisante depuis le 22 décembre 2024 la yaakaar naa. Ñu ngi kontaan lool ci retrouvaille bi, di am yaakaar ne incha allah dina nekk njëriñ, nekk yokkute ñeel l'islam, nekk yokkute ñeel ñu ñun ñëpp incha allah. Xam naa tey ci guddi danañ am suñu live habituel yi ñu daan am par samedi incha allah. Peut-être danañ essayer teel koo def su ko jot bi mayee. Alors maa ngi leen di ziyaare yéen ñëpp, ñi jiitu ak ñi mujj ñëw, di teg nuyoo bi ci loxo yi ñi jiitu, ñu tegal ñu ko ci loxo yi ñu mujj dugg si incha allah. Namoon naa leen trop, namoon naa leen lool, di am yaakaar ne yëpp yéen a ngi si jàmm yéen ñëpp incha allah. Alors mën nañu tàmbali. Tey dañuy def darsa xadis comme niñ ko tàmmee woon di def samedi ak dimanche ci heure bi. Danañ leen ci may tuuti parce que waa daara ji ñoom ñoo ko autorisé ñu may leen ci. Léegi nag li ci des ñu continuer ko ak ñoom en bu guddee on se retrouve incha allah. Mbokki daara ji, bu fekkee yéen a ngi gis écran bi, bàlle ma ngeen def ma signe. Wallaay maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm bu baax. Maa leen raw lu bari kay, maa leen raw lu bari yéen ñëpp. Cheikh Bara Mbacke, Cheikh Mohamed Thiam, jàmm rek. Mor Cissé, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Yéen ñi nekk ci TikTok bi tamit maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Maa ngi si jàmm bu baax a baax a baax. Mbokk yi, baal leen ma ngeen def ma signe bu fekkee yéen a ngi gis écran bi. C'est bon ah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi koy gis waaw.
D'accord, merci. Alors semaine passée ci cours bi ñu mujj a def, waxoon naa leen ne daanaka li ñuy def léegi benn sorte de résumé la pour am tamakkun ci li nga xamante ne jotoon nañ koo jàng. Avant loolu dafay laaj ñu def ko pour ngeen mën a fàttaliku un peu li nga xamante ne weesu woon na. Te bu ñu paree ci loolu nag, ñu commencé leen a jox ay exercices yoo xamante ne ak ay travaux yoo xamante ne ni yéen a koy def pour pouvoir authentifier wala le contraire ci benn xadis wala ci benn chaîne de transmission bu ñu leen jox ak yu mel noonu. Alors fàttali boo xamante ne dina am solo ñu def ko ci liñ jotoon a jàng mooy ñun ñëpp xam nañ ne xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñaari composant majeur, ñoom ñoo ko composé. Benn bi mooy chaîne de transmission, beneen bi mooy jëmmi wax ji. Lépp lu amul ñaar yi ni mën nañ koo tuddee lu nekk ba mu des xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Pour que ñu mën a wax ne xadis la, il faut d'abord qu'il y ait une chaîne de transmission ak une parole boo xamante ne ni moom mooy aboutir à la fin de la chaîne. Alors chaîne de transmission boobu dafa am ay illa yu muy mën a am, dafa am lu koy mën a wéral, am luy mën a tax du wér. Naka noonu jëmmi wax ji itamit dafa am lu koy mën a wéral, am luy mën a tax du wér. Donc duwut ne lépp luñ la wax ne yonent bi wax na ko rek wér na ne yonent bi wax na ko. Duwul ne itam lépp luñ la indil une chaîne de transmission ak une parole derrière la chaîne ne la mu ngi nii xadis la, dafay tegte ne yonent bi wax na ko. Alors yow miy dem di gëstu ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Fi ngay war a njëkk a commencer d'abord mooy commencement bi, c'est la chaîne de transmission. Même si bu fekkee man personnellement, li nag man la engagé ak koo xamante ne xëy na sama jàngale doy na ko, man jàpp naa ne li ëpp njëriñ mooy jëmmi wax ji, mais pas chaîne bi, parce que une chaîne peut être en or te wax ji ne vaut absolument rien du tout. Donc man jàpp naa ni wax ju sensé, wax ju dëppook alxuraan, wax ju dëppook dëgg, wax ju dëppook des faits historiques, moom moo gën a am valeur que une chaîne de transmission bu ñu lay indi rek nee la Masamba wax na, nee na Mademba nee na, nee na Paate nee na, nee na yonent bi nee na. Et même bu fekkee wax ju ñu lay indil c'est une absurdité totale, on doit pas gober tout ça que ne yonent bi wax na ko. Du ne lépp lu ñu askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sous prétexte que chaîne bi ko indi wér na rek, ñun dañu war a gëmm jël ko. Léegi nag am na ñoo xamante ne nii ci jàng yi, jàngkat yi ak kilifa yi nga xamante ne nii ñoom ñooy jàngale xam-xamu diine, ñoom dañu jàpp ni chaîne de transmission bi moo ëpp njëriñ. Seen droit la le plus absolu, wax dëgg Yàlla. Waaye man jàpp ma ne chaîne de transmission moo ëpp njëriñ wax joo xamante ne ni ju dëppook xel la, wax joo xamante ne ju dëppook alxuraan la, wax joo xamante ne ju dëppook ay faits historiques la. Parce que mën naa indi ay chaîne de transmission yu bari yu wér yoo xamante ne wax ji ciy topp après ku ko dégg fatt say nopp. Loolu man la engagé ak ñi may jàngal. Bu leen doyee tamit ñoom ñi may jàngal, yéen ñi may jàngal, am ngeen droit le plus absolu ngeen gëm li nga xamante ne moom la leen dëgg ak fait historique ak seen xel di may. Bu leen neexee ngeen gëm les chaînes de transmission ak nangam. Waxuma ne buñ gëm chaîne de transmission, c'est important, ndax lawla sanadu la qaala man shaa ma shaa. Bu taxutoon nag une chaîne de transmission bu ñuy sukkandiku, konoon kum neex mu wax lu ko neex ci diine. Mbir yi warul demee noonu. Kon lu nekk war naa am cëslaay. Waaye nag li ma wax rek mooy buñ ko idolâtré ba nga xamante ne ni lu xëy rek ñu ne la lan la ci chaîne bi wax, chaîne bi wér na, nañ gëm mu jël. Tey jii par exemple boo indi woon benn chaîne de transmission bu mel ni chaîne de transmission en or, ñu ne la yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam xare Badar mu ngi ko def à l'an 18 ginnaaw bi ñu ko yónnee. Xam nga loolu wuute na ak les faits, wuute na ak d'autres hadiths, wuute na. Donc chaîne de transmission même su wéree ba mel ni or doo ko jël. Dama joxe exemple noonu rek pour caricaturer, mais am na yeneen yu ñu mën a joxe yu gën a dëgër yooyu. Lii c'est une première boo xamante ne ni bu ngeen war a bàyyi xel la, yéen jàngkat yi, moo xam yéen ñiy déglu, moo xam yéen ñiy jàng, moo xam yéen ñiy fay seen xaalis pour jàng. Ndax dañoo toll ci jamono joo xamante ne les gens adorent la chaîne de transmission, presque idolâtrie lañ ko def, ba ñoo xamante ne da ngay dégg sax ñu naan la iza saxa al xadisu fa huwa mazhabi, maanaam xadis su wéree rek man moom mooy sama diine, mooy sama mazhab, moom laay jaamoo Yàlla. Te lan la ñuy tuddee xadis bu wér pour ñoom? Prime abord mooy na chaîne bi wér. Et ci loolu da ngay gis xadis bu nekk ci téere sàngam sous prétexte que la chaîne est authentique, mu wuute ak beneen xadis bu nekk ci beneen téere moins valeureux selon ñoom, ñu jël bale ñu tuddee chaîne bu authentique bi, bàyyi bii nga xamante ne ni boo ko tegoon kenn du am lu muy jamee diine. Waaye nag yow miy gëstu, tu es conseillé nga commencer par chaîne de transmission bi. Il faut commencer par le commencement. Chaîne de transmission boobu li nga ciy war a njëkk a xool mooy ndax am na wala amul, ndax wax ji am na chaîne de transmission wala amul d'abord, maanaam existence bi, d'accord. C'est-à-dire ngay gis ay wax yu ñu lay nettali yoo xamante ne amul benn chaîne de transmission, ba pare ñu ne la yonent bi moo ko wax. Ah, xëy na yonent bi wax na ko mais ci beneen anam, mais pas ci baromètre yi nga xamante ne moom la ñuy nattee waxu diine ak standard yi nga xamante ne moom la ñu tëral. Et loolu malheureusement ci ñu ngi koy gën a déggee tey mooy suñu mbokk sufiyanke yi nga xam ne ñun ñëpp ci ñoom lañ bokk. Bismillah. Nga xam ne ñun ñëpp ci ñoom lañ bokk. Maanaam da ngay dégg benn gàmmukat wala benn conférencier boo xamante ne dafay toog ci daayiraam wax ay wax yu rëy, askan ko Yàlla, askan ko yonent bi, te fekk amul benn cosaan, amul benn cëslaay.
Du neex a weddi parce que Masamba ak Mademba yi koy déglu fanatisé wu nañ ci moom fanatisme boo xam bu toll foo xamante ne boo ko weddee dafa mel ni Yàlla nga weddi. Bëri na ci ñenn ñi c'est de bonne foi, ñenn ñi c'est de mauvaise foi. Te li ma wax ni nag du ne man maa ko njëkk a wax. Même imam Suyuti wax na lu niru loolu: wa sharuhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al ajra fi ma yadda'u, wala yu mel noonu. Waaye loolu teewul soufisme nekk yoonu dëgg, teewul soufisme nekk yoon bu wér. Dama ne rek ci la gën a bëri wax joo xamante ne amul benn chaîne de transmission, amul benn cosaan, toog rek nettali ko noonu, say taalibe bi gëm ko. Maanaam benn Cheikh Baye mooy toog nii di wax rek: yonentu bi nee na nangam, yonentu bi bis sàngam demoon na xare sàngam def nangam, yonentu bi bis sàngam toog na diw sàngam ne ko nangam, mu ne nangam. Waalu foo koy fekk? Amul. Kan moo ko wax? Amul. Ana chaîne de transmission bi? Amul. De l'autre côté, suñu doomu bàjjan yi, ñoom seen problème mooy dañ lay indil wax joo xamante ne bon, lii avec, c'est relatif hein, avec toute relativité ak proportion. Dañ lay indil wax joo xamante ne am na chaîne de transmission, ñu wéral chaîne de transmission bi parce que ñoom ñooy usine de fabrique bi, ñoom ñooy usine de fabrique bi. Ñu wéral chaîne de transmission bi wala seeni prédécesseur wéral ko, mu nekk wax joo xamante ne ku ko dégg taf say nopp. Ñaari catégorie yi soo leen comparé, da ngay gis ne sufiyanke bi wax lu amul chaîne de transmission te généralement muy nekk wax ju rafet, généralement muy nekk wax ju rafet, daanaka moo gën 100 000 yoon, moo gën 100 000 yoon ki nga xamante ne moom dafay am chaîne boppam bu mu construiral boppam wala ay prédécesseur am construire ko, wéral ko, te mu nekk wax joo xamante ne ku ko dégg ne leen yéen seen yonent bi, ku ko dégg ne leen yéen seen yonent bi wala yéen seen diine ji. J'espère que vous comprenez ce que je veux dire. Maanaam tey jii par exemple, boo déggee benn sufiyanke bu taxaw ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man damaa nekkoon ci benn trésor, wala Yàlla nee na, yonent bi wax na ci xadisul qudsi ne Yàlla nee na damaa nekkoon ci benn trésor boo xam ne kenn xamuma woon, bi ma bëggee ñu xam ma, ma bind benn mbindeef moo xamante ne ci moom lañ may xamee. Xam nga wax ji, wax dëgg Yàlla, ku ko dégg amoo loo ciy ñaawlu, ku ko dégg amoo loo ciy ñaawlu. Di lee ko wax ji amul chaîne de transmission, waaye boo ko déggee amoo lenn loo ciy ñaawlu, amoo lenn loo ciy jam diine ji, amoo lenn loo ciy jam jullit ñi, amoo lenn loo ciy jam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax ju rafet la, te pourtant di nga dégg Masamba ak Mademba di ko nettali ci seen waxtaan, di ko nettali ci seen conférence ak seen gàmm, mais amoo dara loo ciy ñaawlu. Wax dëgg Yàlla, boo ko ñaawloo rek, c'est parce que da nga am problème personnel ak Yàlla wala ak yonent bi wala ak ki wax wàcc. Benn lii suñu mbokk sufiyanke bi ngay dégg mu wax ko. Mais de l'autre côté, nga dégg benn waay bu ñëw construire la chaîne de transmission, xaddasana, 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 ba chaîne bi jeex, mu ne la yonent bi nee na Yàlla dafa maa yónni pour ma rendi leen yi ñëpp, bu'istu bi zabhi, Yàlla dafa maa yónni pour ma rendi leen. Maanaam Yàlla moom dafa yónni yonent bi pas pour mu nekk yërmande pour nit ñi, mais pour mu ñëw égorger nit ñi. Nooy def? Comment tu vas faire? Gis ngeen subtilité bi fi mu nekk ci li ma leen di wax. Donc tu as deux choix: soit tu es parmi les gens qui adorent la chaîne de transmission, lu ñu la indil nga gobe ko. Dans ce cas di nga gëm ne yonent bi Yàlla daf kaa yónnee jaase, bu'istu bi zabhi in jitukum bi sayfi wala nangam ak nangam, Yàlla daf maa yónni pour ma ànd ak jaase pour ñëw rendi leen yéen ñëpp, Yàlla daf maa yónni pour ma nangam, Yàlla dafa def sama wërsëg ci sama suufu ñaw ñaw jaase, wa ju'ila rizqi taxta zilli rumhi. Il y a une chaîne de transmission pour ça. De l'autre côté, nga dégg yonent bi nee na man leer laa bu jugee ci Yàlla, li Yàlla njëkk a bind mooy sama leer gi. Il y a pas de chaîne de transmission authentique. Man personnellement, man Cheikh Baye personnellement, si j'avais à choisir, dans ce cas j'aurais choisi wax ju rafet ji amul chaîne de transmission plutôt que wax ji nga xamante ne nii dafa ñaaw te ànd ak chaîne de transmission. Lii bàyyi leen ko xel en première. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy gën a daanu ci piège bi nag mooy ñi may tuddee, xëy na bidaa la, appellation bu bidaa la, mais j'endosse la responsabilité, mooy ñi may tuddee les néo-salafistes. Les néo-salafistes, Les salafistes invétérés et chroniques, ñoom wax dëgg Yàlla charia topp leen dara ñoom, voilà, seen cas dafa critique. Mais les néo-salafistes, ce sont ces gens-là yi nga xamante ne góor comme jigéen dañuy jékki-jékki commencé bëgg diine, commencé gëstu ci diine. Maanaam bu dee ku jigéen ki la, jàpp na ne diine ji yëpp ça se limite au voile intégral, bañ a nuyu góor, bañ a feeñal xar xanamam, ainsi de suite. Bu dee ku góor ki la, jàpp na ne diineem ji yëpp ça se limite mu changer accoutrement am, cëkkal tubayam wala mu guddal sikkimam, loo wax mu ne la subhanallah, benn baat ñaar bu mu wax dugal ci baatu arab. Jàpp na ne loolu mooy diine pour moom. Loo wax mu ne la bokkaale la, loo wax mu ne la bidaa la. Te Yàlla xam na ne boo ko définir loowee bokkaale ak bidaa, mënu laa tàqaleel, mënu laa defal définition distinction amul. Exemple da nga koy gis tey jii, vous me permettez de le citer, ci Sénégal fii, ci Sénégal dafa am benn mbëru làmb boo xamante ne mbëru làmb bu ñëpp xam la, mais pour mu dund diine wala pour ñu wax ne dafay dund diine, peut-être il est obligé mu changer accoutrement, changer apparence publique am, yim daan def ci làmb ji mu bàyyi di ko def. Pour moom loolu mooy tawxiid, loolu mooy mu ngi dund diine, loolu mooy pour ñu woowee ko yaa oustaz. Waxuma ne li muy def baaxul, waxuma ne li muy def baaxul. De l'autre côté am na benn Cheikh Baye bu toog à côté, moom jàpp na ne kooku di def loolu moo gën ñëpp, moo gën yeneen moroomu mbërëm yi nga xamante ne dañuy continuer di xëppoo saafara, di takk ay jàjj, di nangam ak nangam, parce que jàpp na ne ñooñu ci bokkaale lañ nekk. Gis nga mbër moomu bàyyi loolu, mbër moomu bàyyi loolu, bés bu demee ba ci xolam mu jàpp ne moom moo gën ñi continuer di def loolu, parce que moom bàyyi na ko, te bàyyi gi mu ko bàyyi moo koy may ndam. À l'instant T bi mu commencé gëm loolu, moom ci boppam moo dugg ci bokkaale. Je peux répéter. Damaa dégg Cheikh Mahi Cissé radiyallahu anhu mu wax wax ju am solo, mu ne dangay nekk ak ay nit, fajar jot, Yàlla dimbale la nga jug yàq say nelaw dem julli ji fajar, nga bàyyi leen ñoom ñi ngi tëdd. Bi nga ñëwaatee nga fekk leen ñoom ñi ngi nelaw, nga commencé xalaat ci sa xel ne yow yaa leen gën, parce que yow am nga yittee jug dem julli ji, ñoom ñi ngi tëdd di nelaw. Ñoom ñu sentir culpabilité, xeeb seen bopp, jàpp nañ ne yow yaa leen gën parce que yow am nga yittewu jug dem julli ji, te ñoom tayal jàpp na leen ba mënuñoo jug ak sàggante. Mu ne moment bi nga xalaatee loolu, yow mi julli ji woon, ñoom far nañ la gën ñoom ñu tëddoon di nelaw, ndax rafet njort bi ñu am ci yow ak yow ñaaw njort bi nga am ci ñoom. Wax ju am solo la, wax ju am solo la. Donc yow mi nga xamante ne danga ne dangaa commencé bëgg a dund diine, te pour nga dund diine il faut nga jàpp nga voiler sa bopp. Bu dee ku jigéen ki nga jàpp nga ne Fanta Diop wala Mati Sey wala Adja mi nga xamante ne moom voilé wut, commencé nga di ko xoolee bëtu yaa ko gën, moom elle est perverse, elle est nangam, elle est nangam, elle est dans la débauche. Du moment que nga commencé xalaat loolu, moom far na la gën fa Yàlla, ndax rafet njort bi mu am ci yow ak yow ñaaw njort bi nga am ci moom ak condescendance bi nga koy xoolee. Et de même ci ku góor ki itam, de même ci ku góor ki. Je reviens ci li ma bëggoon, ci li ma doon wax, mooy ki nga xamante ne ni moom la ñuy tuddee le néo-salafiste. Le néo-salafiste moom jàpp na ne pour mu dugg ci diine, il faut qu'il s'aliène sa culture, commencer dugg ci culture arabe, il faut qu'il s'arabise en fait, ci waxam, ci solinam, ci jëfam, et qu'il maanaam muy attardé wu ci ay détails. Il faut qu'il s'attarde dans des détails. Da nga koy gis ñaari fan ñett mu commencé, saay boo ubbee statut mu lay annoncé suba la les jours, les nuits blanches, il faut nga woor ko. Moom jàpp na ne loolu mooy soomu diine. Mu ngi woor les nuits blanches, xëy na lu baax la, mais en même temps mu ngi jàpp ne moo gën ci kaw suuf, keneen ku dul moom safara nga jëm. Moom mooy l'élu de Dieu, moom mooy le peuple élu de Dieu. Moment bi mu commencé xalaat loolu, en tout cas man ci sama compréhension diine, mënatuma koo différencier ak Le juif bi nga xamante ne moom jàppoon na ne nahnu abnaaullahi wa ahibbaahu, ñun ñooy doomu Yàlla yi, ñun ñooy soppee Yàlla yi. Tant que mu ngi lay annoncer les nuits blanches, tant que bu vendredi jotee yaa ngi gis mu ngi dugal ay soccoog ay parfum yu kenn xam, moom jàpp na ne diine ji foofu la, loolu c'est le tout de la religion. Alors que am na lu ëpp solo loolu. Donc ce sont ces gens-là qui te trouvent chaque jour un hadith du jour. Le hadith du jour, qu'est-ce qu'il dit? Le prophète nee na nangam. Est-ce que leer na la ne prophète bi wax na ko? Est-ce que xam nga lu prophète wax ak lu prophète waxut? Est-ce que xam nga ñaata junnee hadith la ñu sosol prophète bi? Au lieu mu lay dugalal hadith du jour, waxuma ne baaxul, ah, waxuma ne baaxul, mais xelante woon mu lay dugalal le verset du jour, lan la Yàlla wax d'abord, li nga xamante ne boo ubbee téere bi nii mën nga ko gis mu leer la ne Yàlla wax na ko, nga jéem ci am sa dégg-dégg, nga jéem ci am say analyse, nga jéem ci xool ni ngay évoluer wuloo sa jamono par rapport ak texte bi, nga jéem ko appliquer ci sa contemporain, sa temps contemporain. Alors ça, c'est pour les néo-salafistes. Mu nekk phénomène boo xamante ne mu ngi gën a màgg ci suñu société yi jamono ji malheureusement. Man sérieusement dama leen di yërëm, ndax yedd yërëm a ko gën, yedd yërëm a ko gën. Ñi nga xamante ne nag c'est des salafistes invétérés et chroniques, ñooñu wax dëgg Yàlla charia daf leen a waaj. Ñooñu dama jàpp ne li Alxuraan di wax ne summa radadnaahu asfala saafilin laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim summa radadnaahu asfala saafilin, maanaam Yàlla delloowul, dégradé wul doomi aadama dégradation bu toll ni nga dem ba majeur ba màgg mu def la salafiste. Yàlla dégradé wul doomi aadama dégradation bu toll ni nga dem ba màgg ba majeur mu def la salafiste. Parce que pour être salafiste, il faut vraiment être cinglé dans la tête, être dans l'adoration du passé, être dans des superficiels, être dans des détails inutiles. Maanaam quelqu'un qui te fait croire que pour qu'il soit un religieux, il faut que son pantalon soit court. Pour qu'il soit un religieux, il faut qu'il y ait une barbe longue. Jàpp ne voilà, avec man jàpp naa ne loolu nattu Yàlla la, nattu Yàlla la. Te aussi usine de fabrique de hadith yi nga xamante ne ni amoon na, yéen xam ngeen déjà ci lañ jot a jàng ci jamono yi yépp, comment ces gens-là fabriquaient ces hadiths et construisaient des chaînes de transmission authentiques pour affabuler les gens, voire les détourner complètement de la religion authentique. Exemple. Am na benn waay bu bind téere, du ma wax téere bi. Am na benn waay bu bind téere, yóbbul ko benn buur. Buur bi xool téere bi ne ko sama maam de joxoo ko ci xàqam bi nga ko war a jox. Il a fallu que mu réviser waat téere bi, changer waat ay chapitre, am yu mu yokk, am yu mu génnee, am yu mu dugal, pour que téere bi soit acceptable. Téere bi am na junne at ci kaw suuf, tey ñu ngi koy jàng. Bu ñu coupé live fu Facebook yeeg kii bi, bu leen neexee mën ngeen ma ko laaj, ma fàttali leen ko. Téere bi nii la tudd, moom laa bind nii. Il a fallu que mu yóbbul ko buur bi. Buur bi ne ko sama maam joxoo ko ci xàqam, mu ñëw réviser waat téere bi. Alors maamam jooju nga xamante ne moom la ñu jox valeur boobu ci téere boobu, tey am na ñuy bind turam di ko màggal, di ci barkeelu, di tawassul ci moom, te fekk politique moo ko yëkkati. Donc d'abord yow miy jàng, li ngay war a njëkk a def mooy vérifier l'existence de la chaîne de transmission. D'abord, est-ce que hadith bi am na chaîne de transmission? Ginnaaw bi nga vérifier existence chaîne bi, si ça existe, la deuxième étape mooy al bahsu fi ittisaali sanad, mooy nga xool la continuité de la chaîne, la continuité de la chaîne, continuité de la chaîne, parce que jàngoon nañu ak yéen que ne une chaîne de transmission discontinue avec des coupures yi mu mën a am te ñu xam ko, chaîne boobu ça peut pas être authentique.
Semaine passée yaakaar naa wax naa leen fi ne man dama ciy boole personnellement ba ci première génération bi. Dilee que am na ñoo xamante ne ñoom ci seen standard avant première génération bi la ñuy couper affaire bi. Bon, géométrie variable ak deux poids deux mesures. Donc il faut que la chaîne soit continue. Par exemple man su ma ñëwee ne la Baye Niass wax na, il faut d'abord ma ne la ci kii laa ko jëlee, te mu leer ne man dajee naa ak kooku, gisante naa ak moom, kooku tamit jëlee ko ci koo xamante ne moom dajee na ak moom, gisante na ak moom, kooku jëlee ko ci Baye Niass, te mu leer ne kooku tamit dajee na ak Baye, gisee na, jëlee na ci moom. Bu dul loolu chaîne boobu mënul wér. Maintenant da ngay gis koo xamante ne ni il a vécu au troisième siècle, ñëw ne la yonent bi nee na, digganteem ak yonent bi 300 at moo ci dox. Troisième étape bi mooy albaxsu fi adalati ruwaati, maanaam nga gëstu li nga xamante ne mooy honorabilité les transmetteurs, honorabilité des transmetteurs. Parce que même bu fekkee la chaîne est continue ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, si les transmetteurs ne sont pas honorables, on peut pas le considérer. Lan mooy honorabilité? Mooy lépp lu aju ci jikko yu baax, lépp lu aju ci bonne moralité ak yu mel noonu. Quatrième bi mooy albaxsu fi dabti ruwaat, gëstu ci lu aju ci seen fiabilité intellectuelle, lu aju ci seen fiabilité intellectuelle, parce que quelqu'un peut être honorable et non fiable. Donc il faut que ñaar yi daje. Bu fekkee Massamba il est honorable mais il n'est pas fiable, xadisam dafay am problème. Jàng nañ ko yëpp mu weesu. Cinquième mbir mi ngay gëstu après mooy albaxsu fi shuzuz, mooy nga xool ba xam wax ji amul marginalité wala chaîne bi amul marginalité. Qu'est-ce que c'est que marginalité? Mooy bépp wax joo xamante ne ni, bon, selon ñoom niñ ko définir, bépp wax joo xamante ne wuute na ak li ñu ëpp te gën a wóor wax. Exemple tey ji boo déggee benn Cheikh Baye mu ñëw ne la Baye Niass nee na mu ngi bind Kashiful Ilbas 1960. De l'autre côté nga dégg Oustaz Barham Diop, Cheikh Mahi, Imam Hassan, Papa As, Papa Cheikh, ñoom ñëpp dajaloo ne la Baye nee na mu ngi bind Kashiful Ilbas 1932. Dans ce cas man sama wax ji, même si je suis authentique, je suis fiable, je suis honorable, dafay nekk lu marginal, ça peut pas être considéré. Bëri na nag ci waxu yonent ci liñ askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëri na. Jox naa leen exemple semaine passée ci benn xadis wala ci benn fait historique boo xamante ne bu siiw la, duma ko wax fii tey. Mbokku Facebook bi, mbokku TikTok bi, boobu moom duma leen ko may tey, waaye waxoon naa ko waa daara ci. Te wallaahi wax ju marginal la parce que kenn nit moo ko wax, ñeneen ñëpp wax nañ lu uuteeg moom. Mais xaar leen ma jox leen beneen boo xam ne mën naa ko wax en public, mooy wax ji ñuy wax ne njabar nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam il a été ensorcelé ba mu feebar pendant des jours wala pendant des mois, te benn yahud bu tudd Labid ibnul Asam moo ko njabaroon. Wax ju marginal la, wax ju marginal la. Waaye saay boo toogee bu Barham di conférence yaa ngi dégg mu koy wax, Fanta buy jàngale yaa ngi dégg mu koy wax, Masamba buy wax yaa ngi dégg mu koy wax, te wax ju marginal la. Loolu mooy cinquième chose bi nga war a gëstu. Sixième chose bi ngay gëstu après mooy al bahsu fil illati, mooy nga gëstu ci ndax xadis bi am na défaut, ndax am na défaut wala amul défaut. Défaut yi nag ñaari xeet la, te loolu mooy suñu cours tey, wala moom mooy suñu résumé tey. Mooy défaut boo xamante ne dafa aju ci chaîne de transmission bi ak défaut boo xamante ne dafa nekk ci jëmmi wax ji.
Ñoom jàngalekat yi ak boroom xam-xam yi dañuy wax ne défaut yi aju ci chaîne de transmission bi ñoo gën a bëri. C'est ce qu'ils disent. Man personnellement dama gëm ne défaut yu aju ci jëmmi wax ji, maanaam illa fil mat, moo gën a bëri, moo gën a bëri. Nekkuma kuy dàq xadis, man gëm naa xadis, gëm naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam il a voix au chapitre. Waaye nag gëm naa ne sosal nañ ko lu baree bari, waxal nañ ko lu baree bari avec des chaînes de transmission authentiques wala soi-disant authentiques. Moo tax défaut yi nga xamante ne moo nekk ci biir jëmmi wax, jàpp naa ne moo gën a bëri, contrairement ak ñoom li ñuy wax ne défaut yi nekk ci chaîne de transmission bi moo gën a bëri. Donc lii mooy six étapes yi nga xamante ne yow miy gëstu pour wéral xadis wala pour ñàkk koo wéral war nga cee jaar pour mën a wax ci xadis bi ndax wér na wala wérul. Benn bu ci manqué ci yii, xam ngeen ne automatiquement xadis boobu dañ koy tegee de côté. Voilà. Léegi nag bu fekkee ci sufiyanke yi la, ci waa tasawuf, ñoom am na ci ñenn ci ñoom, pas ñëpp, am na ci ñenn ci ñoom ñoo xam ne dañoo gëm ne xadis mënees na koo wéral ci kashfu. Xadis mënees na koo wéral ci kashfu, maanaam nit ki gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko ne ko nangam maa ko wax wala nangam wér na. Même bu fekkoon ne àdduna bi yëpp, en tout cas man personnellement, man personnellement su ma gisoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma xadis sàngam maa ko wax, même su àdduna bi yëpp dëppoo woon ne ma xadis bi wérul, damay gëm ne yonent bi moo ko wax, parce que man maa xam li ma gis. Léegi nag ñi nga xamante ne dañuy weddi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom duñ mën a gëm loolu, duñ mën a dégg loolu. Boo leen ko waxee dañ naan la yonent bi dee na, jeex na, kenn mënu kaa gis ginnaaw génn àddunaam. Zalika mablaguhum min al ilm, zalika mablaguhum min al ilm. Waaye koo xamante ne ni gëm na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënees na koo gis ginnaaw bu mu génnee àdduna, mënees naa jëlee ci moom ginnaaw bi mu génnee àdduna, kooku mën naa gëm ñu ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñu nañ nit, wax na ko nangam wala wéralal na ko xadis sàngam. Loolu xëy na septième point lañ koy boole ci ni ñuy wéralee xadis, mais avec des parenthèses, parce que duwul na ñëpp a ci dëppoo. Xëy na sufiyanke yi ñenn ci ñoom ñoo wax yu mel noonu, wala ku mel ni Ibnu Arabi al-Xaatimi wax na ci lu mel noonu ak ñeneen ñu dul moom ci sufiyanke yi. Alors lii mooy première chose. Deuxième bi mooy li nga xamante ne mooy illa, te moom mooy défaut. Jàngoon nañ ne défaut yi ñaari xaaj la. Mooy défaut boo xamante ne nii du am benn impact ci authenticité xadis bi, ak défaut boo xamante ne ni dafay impacter authenticité xadis bi, maanaam de facto dafay wéradil xadis bi. Et benn bu nekk am na nuñ koy identifier, te bu amee ci xadis yi tamit am na nuñ koy àttee. Bon, ñaata minute lañ def ak yéen waa live bi? Comme ça ma coupé leen ba ngoon incha, ba guddi incha allah. On a fait 30 minutes. Mbokki daara ji, baal leen ma. Bu fekkee am ngeen question yéen waa live bi, moo xam muy TikTok wala Facebook, vous pouvez poser vos questions. Mën naa jël ñetti question et après li ci des ñu waxtaanee ko bu guddee. Waa daara ji, baal leen ma, ma may leen, ma may waa kii bi di après ñu continuer ci suñu chapitre bi ñu war a jàng tey incha allah. Allez-y, allez-y s'il y a des questions. Mën ngeen bind seen question yi ci commentaire bi incha allah, yéen waa Facebook bi ak yéen waa TikTok bi, si vous en avez bien sûr. Bu dee amul ñu kii. Comment s'inscrire? Mën nga ma woo ci 77 104 14 10 incha allah, wala nga envoyé ci message par WhatsApp. Abdou Ndaw Gueye, Abdou Ndam Gueye, 77 104 14 10, mën nga ci woote wala nga envoyé message par WhatsApp.
Envoyé message bi nag moom mooy gën, parce que woote bi xëy na mën nañu yéex a jotante. Est-ce que hadith sont-ils équivalents à la Bible? Bon, concernant la Bible, ñun bu fekkee li ñuy tuddee injil la, muy évangile, alxuraan daf ñu wax ne téere Yàlla la. Léegi nag moo xam muy évangile wala Torah, muy Ancien Testament beeg Nouveau Testament bi, wax dëgg Yàlla dafay laaj jullit ñi, moo xam muy boroom xam-xam yi wala muy gëstukat yi ci ñoom, balaa ñuy wax ci dara ñu jéem ci am culture générale, ñu jéem cee cultivé wu ba pare, maanaam xam naka la ñu bindee évangile yi, lan moo ci subtilité yi ci am, lan mooy différence diggante Ancien Testament bi ak Nouveau Testament bi, balaa ñuy ñëw di def amalgame rek di boole ñëpp di sànni ci biir mbalit bi. Du moment que Bible bi téere Yàlla la, mënuñu koo tëkkale ak xadis, mënuñu koo tëkkale ak xadis. Moom même rang lay nekk ka alxuraan, di lay que ñun suñu gëm-gëm mooy alxuraan moo gën a wér, mooy téere di mujj. Xadis par contre ay transmetteur ñoom ñoo koy transmettre, mën na wér, mën na bañ a wér. Benn waay mën na toog fii inventé 5000 xadis ñëw ne leen yonent bi moo ko wax. Alors alxuraan xibaar nañu ne téere yi jiitu woon am na ay soppite yu ci dugg. En tant que jullit mënuñu lu dul gëm ko, waaye nag duñu teg xadis ci même pied que téere yi nga xamante ne moom la Yàlla wàcce. Léegi nag bu fekkee évangile, bu fekkee téere yi nga xamante ne moom la Yàlla wàccee ay loxoy doomi aadama dugg na ci changé ko wala wax ci nangam ak nangam, dans ce cas dañ koy classé comme fi ñuy classé yi nga xamante ne waxu doomi aadama la. Voilà, li ma bëgg a wax daal mooy je veux pas être un fanatique buy ñëw ne la lu Buxaari riwaaye wala Abu Daawuda moo gën li ma Yàlla wax ne téere Yàlla la. Waaye nag li ma Yàlla wax ne téere Yàlla la noonu, gëm naa ne am na ci loo xamante ne Yàlla nee na moo ko sàmmal boppam, am na ci yoo xamante ne ay coppite dugg na ci. Léegi nag yi ci coppite dugg loolu dañ koy àtte comme tel, yi ci coppite duggul ñu jàpp ne téere Yàlla la, waxu Yàlla la, lu sell la, maanaam dafay am même sainteté que li nga xamante ne moom la suñu téere am. Voilà. Kanta yi nga xamante ne ni moom la ñu askan yonent bi ci ay wax, am na lu ci wér, am na lu ci wérul. Donc Yàlla gàddulul boppam garantie que ne moom moo koy sàmm. Man lii laa ci gëm, keneen mën naa gëm leneen. Je suis sûr que boo tourné tuuti, boo laajee benn baram dina la wax ne, wala benn Masamba wala Omar Thiam, léegi tey mu ne la xadiisu Tirmizi wala Daarimi moo gën mboolem téere yi Yàlla wàccee ci kaw ci lu dul alxuraan. Je pense que ça serait trop loin quand même, ça serait aller trop loin. Poser une question. Alors xoolal, bu ngeen di poser question, s'il vous plaît, da ngeen di bind question, vous le mettez en majuscule, ngeen def deux points, ngeen doog a bind question bi, sinon mën naa ko jaawale ak commentaire yi. Donc la première question a été évacuée. Deuxième question bi, je prends ça sur Facebook. Donc deux questions ici, deux questions là. Mu ne est-ce que su boobaa jàngale ko dina wér, ndax dafa fekk yow rek la ko yonent bi wax ci gént? Ndax jàngale xadis bu mel noonu dina wér, dafa fekk ne yow rek la ko yonent bi wax ci gént? En fait, ça dépend ban xeetu wax la. Bu fekkee wax joo xamante ne dañ koo bind ci téere, am ñu ko wéradil, nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne la wax ji wér na. Exemple, salaatu tasbih wala kii, la ilaha illallah, wala façon ñaan, yenn ñaan yi nga xamante ne dafay ñëw ci xadis, lu mel ni yaa man azharal jamil. Bu fekkee dafa am ñu ko wéradil, nga gis yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne la wax ji wér na, Yaa man azharal jamil mu ngi ci téere xadis yi. Dans ce cas di nga ko mën a jàngale tout en croyant que ne wér na. Exemple, yenn xadis yi nga xamante ne dafay ñëw ci ngëneelu sàngam wala ngëneelu diw sàngam wala ngëneelu jëf nàngam, ñu ne la wérul, nga gis yonent bi ci gént wala ci lu dul gént mu ne la wér na, dina dagan nga jàngale ko. Par contre bu fekkee duwul loo xamante ne lu ñu bind ci benn téere la, maanaam benn wax la rek boo amoon ci sa xel, ñi nga gis yonent bi mu ne la lii wér na, dans ce cas dafay nekk loo xamante ne yow yaa ko jagoo, duwul looy ilzam mbooleem jullit ñi. Mën nga koo wax koo xamante ne am nga ndigal ci wax ko ko, wala koo xamante ne ni mën nga koo wax bu la neexee. Tey ji par exemple su ma gisoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma turu Yàlla bu màgg bi boo xamante ne lu ci bu ko waaye xamee lu ko lu mu bëgg mën na ko cee def, nangam ak nangam la, te lim sàngam lañ koy jàng. Ba su ma neexee ma garder ko pour man, su ma neexee ma jàngal ko samay doom, su ma neexee ma jàngal ko koo xamante ne ni am naa ndigal ci jàngal ko ko, su ma neexee ma bañ koo jàngal kenn. Waaye nag du nekk lu may ilzam jullit ñi ñëpp. Xam nga tey ji boo ubbee yenn téere yi da ngay gis ñu naan la ismullahi al azam nangam la, ismullahi al azam nangam la. Ku nekk mu ngi wax xalaatam. Abu Xanifa nee na mooy nangam, Ibnu Kasir nee na diw sàngam nee na ismullahi al azam nangam la, Tabari nee na ismullahi al azam nangam la. Man personnellement mbir yu nëbb yooyu yay nekk ca ñooñ xaas yi laa ciy gën a gëm seen wax ka lay nekk ca amatu naas yi. Voilà, maanaam façon mbir yu nëbb yooyu la cay ñoon xaas yi yor moom laay gën a gëm ka ña ci amatu naas yi di wax. Ce que je veux dire mooy su ma gisee benn Abu Daawuda wala benn Tirmizi wala benn Ibnu Kasir wala benn Zahabi mu ne ma diw sàngam nee na ismullahi azam nangam la, j'aurais préféré te damay gën a gëm lu may Cheikhu Tidiane di wax wala lu may Baye Niass di wax ci këyit boo xamante ne du doon lu siiw, ci yu tumurànke la bokk. Voilà, parce que façon mbir yooyu il faut savoir faire la distinction que dafa am yu tumurànke yu wér, am yu Yàlla bëgg mu siiw mu siiwal ko. Gis nga baat yooyu Yàlla waxoon yonentu Yàlla Muusa ak kii kon yonentu Yàlla Ibrahim ak yonentu Yàlla Aadama ci Alxuraan, fatalaqa aadamu min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi, ak wa iz ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Yàlla su bëggoon ñu xam kalimaat yooyu, su bëggoon ñëpp xam ko, amatu naas yëpp xam ko, maanaam yow nga xam ko, salafiste bi xam ko, chiite bi xam ko, tubaab bi xam ko, su ko Yàlla bëggoon daf koy wax mu leer. Li tax mu nakiraal ko ne la kalimaatin fii, mu ne la kalimaatin fële, mooy ne dafay am ñu koy jagoo. Voilà, bu ñëpp yemoon nag am ñu gedd seen wàll, wax dëgg Yàlla bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Donc man façon kalimaat yooyu du ma ko jëlee ci téere bu ñu mool wala téere bu ñuy jàngale, wax dëgg Yàlla su ma ko fa gisee sax du ma ko gëm. Bon, entre parenthèses, lii xëy na c'est kii, man même kayfiya yi gars yi di jëfandikoo yi, su ma ko gisee ci mbedd mi wala moo xam ci internet bi wala ñii di comme sëriñu tariyaax yi léegi yi di maye ay kayfiya ci TikTok ak Facebook ak fu nekk, kayfiya bu siiw man bàyyi naa koo jëfandikoo, même su ma ko doon jëfandikoo bàyyi naa ko. Man su may jëfandikoo dara ci yu aju ci loolu, ci yu tumuranke yi te wér lay bokk. Voilà, soit dit en passant. On continue. Am ngeen, dese ngeen benn question fii, dese ngeen benn question fii aussi. La pratique de la voyance comme ramlu, est-ce que considéré comme haram en islam? Ndax dagan na jàpp ne ci Alxuraan am na lu ñu yokk wala wàññi? Sëñ Cheikhouna, maa ngi lay ziar, ñang na nga def. Alors ndax dagan na nit gëm ci Alxuraan que ne am na luñ ci yokk wala am na luñ ci wàññi? Wax dëgg Yàlla daganul. Li dagan mooy nga gëm ne Alxuraan bi dafa mat, ñi ko Yàlla wàccee woon noonu la nekkee te noonu la yegsee ci ñun. Voilà, daganul nga gëm ne Alxuraan bi yokk nañ ko wala wàññi nañ ko. Pratique de la voyance lu mel ni ramlu wala seet ci ndox wala nangam, ndax dagan na wala daganul?
Ñaari réponse laa la ci jox. Benn bi mooy réponse bi nga xamante ne nii boo demee laaj oustaz Diw ak oustaz Cheikhouna ak oustaz Omar Thiam, moom lañ lay jox, mooy dafa xaraam. Waaw, yonent bi nee na ku dem ci gisaane kat weddi nga li Yàlla wàcce woon ci Muhammad, nangam nangam. Xoolal ki lay wax loolu, après moom mooy dem ci docteur pour mu diagnostiquer ko yaramam bi, ndax am na suukar wala am na tension wala fan la kii bi toll. Man gëm naa seet, man gëm naa seet. Bokkuma ci ñiy yéeféerloo nit kuy def listixaar wala kuy xool ci ramb. Te gëm naa ni, en tout cas man laa wax, gëm naa ni Yàlla mën naa may nit mu jaar ci benn moyen wala ci beneen mu xam lu war a ñëw wala lu ñëwagut. Gëm naa ko. Waaye nag de même façon gëm naa itam que am na ñoo xam ne soo leen waxee loolu ñu ne la yéeféer nga, ku ko def yéeféer nga, kuy dem ci seetkat yéeféer nga, yow miy seet yéeféer nga, ka la fa yónni yéeféer nga, ka borom oto bi la yóbbu yéeféer la, koo dajee ci mbedd mi yéeféer la. Mais man gëwma waxu dof yooyu. Li ma gëm mooy ni Yàlla mayee docteur bi mu mën a utiliser appareil ba xam lu nekk ci biiru jigéen bi, ndax góor la wala jigéen. Ku fi am soxna wala ku fi jigéen bu mas a dem ci gynéco xam na ko. Ni Yàlla mayee docteur bi ba mu mën a xam loolu, ni Yàlla mayee médecin bi ba mën a xool ci biiru nit avec benn appareil, wala sax léeg-léeg du soxla appareil, daf lay laaj rek yan symptôme nga am, mu ne la feebar sàngam la, te dafay nekk avec exactitude. Noonu laa gëmee ne Yàlla mën na may nit mu jaar ci yenn moyens yi ba xam nangam nii la war a demee, nangam nii la war a demee. Léegi nag loolu tuddee ko nu la neex, tuddee ko kashfu, tuddee ko firasa, tuddee ko voilà, tuddee ko nu la neex, mais gëm naa ne daal lu mën a nekk la. Voilà, c'est bon. Yéen seen question jeex na, yéen waa TikTok bi. Donc ba guddi incha Allah. Mu des waa Facebook bi, benn question ngeen dese. Pour nous qui sommes aux États-Unis, comment faire pour s'inscrire et apprendre? Parce que bon, jàmm rek, comme ni ma wax rek, mën nga ma yónnee message ci numéro bi ma joxe incha Allah. Les cours, de toute façon, ça se passe en ligne. Ça se passe en ligne et c'est enregistré. Ça vous sera enregistré dans votre espace membre et vous pouvez encore les consulter tant que vous voulez. Donc mën nga ma envoyer message ci numéro 104 14 10, 77 104 14 10, incha Allah. Donc prenons rendez-vous ce soir incha Allah. Xëy na ñu waxtaan ci géopolitique, xëy na ñu waxtaan ci yeneen question réponse. Allahumma allimna wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman yanfa'una. Allahumma inna nastawdi'uka jami'a ma qara'nahu hatta taruddahu ilayna fi waqti ihtiyajina ilayhi. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi. Ba guddi incha Allah, peut-être 21 heures ou 22 heures, diggante boobu. Alkaati, maa ngi lay ziar bu baax. Alors yéen waa Facebook bi tamit, yéen ñi fi nekkoon depuis commencement bi ak yéen ñi jotoon teew partiellement, ba guddi incha Allah. Venez nombreux et posez toutes vos questions, ñu waxtaan ci luñ ci xamul, ñu jàppalante ci. Allez, à ce soir incha Allah, 22 heures heure Sénégal wala 21 heures, diggante boobu rek. Donc il faudra consulter le téléphone autant que possible incha Allah. Cheikhou Juha, sëñ Omar Thiam, maa ngi lay ziar bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.